Kon ku ne fa nga ne doonal takk ndeeru Serigne Touba. Danaay faral di wax ni Serigne Touba amul morom, soxlawut a wax, jëf ko rek. Fexeel ba bu koo jëflanteel ñu ne la yow amoo morom. Soo defee, soo demee ca marché ba di jaay, ñay fekk ña lay fekk foofu ñëpp di jënd, na ngay jëflanteeg ñoom ñu ni ah, kii ma fekk fi muy jënd ka jaay day amul morom ci marché bi. Soo demee ca école ba, na ngay jànge ak na ngay fonke nit ña, koo dajal mu ni kii day amul morom. Boo demee ci say wayjur ñu ne ah, kii day ni mu fonke ay wayjuram ak fa mu leen teg moom day amul morom. Su dee fonk jàkka ji la ak fonk jumaa ja ak fonk jàng alxuraan ak fonk jàng xasiida ak jëflanteen wu rafet ak fonk sa kàddu, loo ca def lu ne ñu ne kii day amul morom. Loolu mooy firi Sëñ Tuubaa amul morom. Du mu gudd, du aw melo. Sëñ Tuubaa amul morom, dañ koy jikkoo di ko wax ak a jëf ba kenn ku nekk ci nun ku jëflante ak yow ne kii ma jëflanteel kat amul morom. Loolu mooy li gën a wér lépp, gën a wóor lépp, gën a set lépp. Loolu Mawlaana Cheikh Abdoul Ahad Mbacke waxoon kat, ëllëg yowmal xiyaam gaa yu baax yi bu ñu leen dee tudd, ñi àndoon ak sëriñ bi jug di def la ñoo doon def ba ñaan ana ki nga xam ne bi ñu ko tuddee léegi waa këram rek kay ñëw te moom jógagut. Nee na ku ko féete foofe day féete nga ko fépp, ku ko fa féetewul nag féete woo ko fenn. Mu ni nag lay tax ñu féete ko fa mooy nekk ci dëgg, nekk ci njub, nekk ci siraatal mustaqima, di def lu wér, di def lu wóor. Mu ni sëriñ bi ku ciy sóobu na nga ci sóoboo ak dëgg, na nga yorit melaw ndox, ndax géej kat lu ca ne te yoriwut melaw ndox, bu géej dee fer fa la lay ba. Kon nag loolu it nun taalibe yépp nañ ko bokk bàyyi xel. Jamono yëngu bi bari na, lépp bari na, waaye nag li sëriñ bi waxoon rek, képp ku ñu dégg muy woote man ak keneen a ci yam, xoolal kii la muy woote li mu. Bul déglu, bul xool mbubb mu rafet, bul xool kàddu gu neex, waaye nattal kii li muy wax ndax mi ngi koy jëf wala déet. Jëf nag ki ne ci lu baax foo ko fekk da nga xam ma nga ca wala nekku ci. Bul déglu kenn ci kenn, ku mën a doon na jëflante ak yow lu wér, loo koy jàppe wala loo koy tege ca suuf. Kon nag kenn ku nekk ci nun nay góorgóorlu ci farlu, ku ne la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom, yéenante aw yiw, wattandiku ŋàññante, wattandiku boddante, wattandiku xeebante, wattandiku wanante gannaaw. Kenn ku ci nekk lay boole jullit ñi mu di ko wax ak a jëf, la leen di teqale mu di ko wattandiku fépp fu mën a nekk. Te kenn ku nekk ci nun it nag xam ni baatinub sëriñ bi moom jógu fi. Kenn ku ci nekk anam gu mën a aw ni sëriñ bi waxee ni yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni nooy mbindéef yi, woo ci dog te dëppoo taxawoo gëstu woo da nga yegg. Yàlla na nu Yàlla dimbali, yàlla na nu Yàlla taxawu, yàlla na nu Yàlla sàmm. Bis bii yàlla na ngeen ko yàgg a def. Te liñ fi jàng ci xasiida yépp sëriñ bi, ci xasiiday sëriñ bi, sunu boroom nangu ko, te yool bi mu dajal ko dëkk bi ak réew mi ak àdduna bépp muy saare ko ci. Kenn ku ci nekk lam ci yéene ak lam ci bëgg Yàlla defal ko ko. Suñ boroom bokk nu jéggal suñuy rëcc rëcc nun ñëpp, te nangul nu suñu yiw nun ñëpp, te dolli noo gën noo xeer ci boppam. Kenn ku nekk ci nun nay fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel. Jikko yi mun te rafet te fàttalikuwuñ ëllëg, ndax feek suñu xel demut ci ëllëg kiiraay day taxaw. Ëllëg nag mooy liy sax ba faw. Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ni sunu yaakaar ci Sëriñ Touba la koy dëgëral mooy di def lu jub, di wax lu jub, ñaan sunu borom ne yàlla na nu Yàlla may melawu tax li ñuy yaakaar ci Sëriñ Touba ñu mën caa jot. Loolu dafa am solo lool. Yaakaar ji dëggu la, waaye dafa wax ni it nag kenn ku ci nekk ci noonu sëriñ bi dafa am lum nu digal. Ne yaakaar naa ko ba noppi nag lam digle nga won ko gannaaw, nee na yaakaar ji day maris na ko dégg, waaye amaana la nga yaakaar nga mën caa bañ a jot. Waxi Seex Abdou Lahad laay wax de. Kon nag nanu góorgóorlu ci ndigal yi, tey te tere yi, tey jihaat ak sunu bakkan, tey tuubal Yàlla sunuy rëcc rëcc, te di ko ñaan mu nangul sunu yiw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.